1960 ba léegi ñu ngi ñuy nax. Mënuñoo am hôpital yu baax, mënuñoo am marché yu baax, mënuñoo am école yu baax, mënuñoo am canal yu baax, mënuñoo am tali yu baax. Ay waay, ñun luñ def Yàlla Sénégal, ñun lan lan def Yàlla, ñun sénégalais yi? 1960 ba léegi mënuñoo am hôpital yu baax, mënuñoo am tali yu baax, mënuñoo am école yu baax, mënuñoo am assainissement bu baax, mënuñoo am lenn lu baax. Jaamu Yàlla gu baax sax daanaka Sénégal mënatuñ ko faa def. Gu jaar yoon bareetul de, xanaa ci sab ruq. Mais jàkka yu bari, jumaa yu bari, Yàlla nekkatu fa, parce que nan fay séddoo alalu nger la, nan fay dundee nger, corruption. Moo tax imaam yu bari ñu ngi woote Yàlla wuy siwu leen, sëriñ su bari ñu ngi woote Yàlla wuy siwu leen. Du leen wuy si parce que ger gi ngeen lekk la. Bàyyi leen lekk ger. Yéen sunu waa coalition laay waxal, Yewwi Askan Wi, askanu Sénégal. Ay waay, ngir Yàlla, yéen ñi bindoogul, ndaw yi, dem leen bindu ji. Bu ngeen gisee ñun ñi ci diaspora bi ñu sonn ci, ñun local yi mënuñoo voté. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a mën a voté, nekk Sénégal, nekk ci commune yi, ay waay, ngir Yàlla bindu ju leen. Ana xale yi Malika, sama xale yi, ana ngeen? Dama ni jouru élection yi 10 heures war naa fekk Talla Gadiaga ci yoonu Njaasaan wi muy ñibbi, ndegam dëkkul Malika. 10 heures ci suba war naa fekk Ahmed Gadiaga di dawali xel ñu jëm Njaasaan. Yéen waa Malika, yéen waa Malika, jouru élection yi 10 heures, 10 heures et demi war naa fekk Ahmed Gadiaga kor cinquième bu waay, cinquième bu wexxat, ànd ak baayam ñu wuti Njaasaan. Yéen waa Malika, jeunesse bi, góorgóorlu leen. Paa yi dañ ñoo yàgg a nax. Mooy paa yi fa toog naan toolu njiin, dañ ñoo yàgg a nax. Ña fa toog naan ay sëtu njiin lan, dañ ñoo yàgg a nax. Yeewu leen, yéen waa Malika, yeewu leen. Amu leeni hôpital, amu leeni dispensaire, ndox maa ngi leen di rey. Maa ngi fa gis Ablaye Diop, doomu xaram jooju, emprunté super bu perte boobu. Ñu ni léegi moo yor wàllum assainissement mi Malika, wàllum ndox mi. Ñii kan lan yàpp? Ana emprunté super ak évacuer ndox, emprunté super ak assainissement, ana mu fan ngeen ko gis? Billaay, waa Malika ñu yàpp. Yéen jeunesse bi, yeewu leen. Bougane Gueye Dany day duul, àndut ak ñun, day duul. Waaw, ñu bari nag boo tuddee Bougane Gueye ñu ñëw boo yi Pastef yi. Heureusement man moom bokkuma Pastef, heureusement, heureusement. Ousmane Sonko nag mooy sunu candidat, mais taxul ñu bokk Pastef de. Nay leer, yeewu leen. Sonko mooy sunu candidat, mais taxul ñun ñu bokk Pastef. Sunu candidat boobu nag, képp ku ñu gis koo xam ne da nga koy xeex ngir sa intérêt, da nga koy xeex ngir intérêt Macky Sall, dinañ jàkkaarloog yow, toj sa cootu ndey. Moo tax Bougane Gueye pareel, Bougane Gueye dama raxas sa taati ndey ba mu set te xam ne tey ñu ñaf ndeyam ba mu nekk nit. Fii doo fi baaxle, sa xol bu bon bii ngay jaay. Bougane Gueye, il faut que ñu jiite la. Ñafal sa ndey, amoo xam-xam, amoo xam-xam Bougane Gueye. Ñu bari nag dinañ ma mere, mais lijjantiwuma leen. Dëjjaw ndey Bougane Gueye Dany ab saytaane la, ab yàqkat la. Waaw, ab yàqkat nag, ay yàqkat rek ngay dajal ñuy tégal sa ndey. Noonu la demee quoi. Waruñoo seetaan benn lobby ñëw lu ñu dajale ñu tas ko. Waruñu koo seetaan, waratuñ koo seetaan. Yéen liveurs yi, liveurs yi askan wi laay waxal, waxuma liveurs yi parti politique yi de. Yéen liveurs yi askan wi, jug leen ngeen saaga Bougane Gueye mu génn ndeyam ci sunu coalition. Coalition bi du coalition Ousmane Sonko, du coalition Aïda Mbodj, du coalition Cheikh Bamba Dièye, du coalition ñoom Boubacar Camara. Coalition askan wi la, sunu coalition la. Ñun ci boppam ñoo sonn. Sunu coalition boobu nag, képp kun jàpp ni ñun doomu xaraam nga, sañ na ñoo saaga sa ndey. Bougane na ñax ndeyam fële.
Waaw, Bougane sa datam nday yàq rek ngay def, mais duñ loxo may. Na yaatu, na yaatu, na yaatu. Ah, yéen waa Malika nag, ah, dinaa ñëw ci yéen parce que fan yi élection yaa ngi jub si, mais ñu baree ngi kii ay candidat. C'est normal nag, ah, c'est normal, mais man li ma leen di wax mooy bu leen fi jooyati. Te ci kanam tuuti seen problème suuf yi dinaa ci bàyyee wax, parce que 3 at a ngi nii maa ngi wax ci seen problème suuf yi. 3 at a ngi maa ngi ciy wax. Nee naa leen yéen amu leen ay maire, amu leen ay conseils municipaux, ay jaaykatu suuf ngeen am. Chaque jour ma wax leen ko, yéen ay jaaykati suuf ngeen am. Ña fa nekk sax bu dee 10 lan naan ay sëti limaamu lan, ah, ñaare ci baax, juróom-ñett yëpp ay doomu xaram lan, duñ cottu ndeem. Talla Gadiaga jox na leen ay terrain ñu jaay. Waaw, yeewu leen yéen jeunesse bi, yeewu leen. Naxa yi dafa doy, dañ ñoo yàgg a nax, yàgg ñoo rey. Loolu nag ñun ñoo ci mën a jug jël ci sunuy responsabilité, loolu dakk. Mënuñoo nekk ci réew mi ñu ni depuis 1960 ba léegi am nan indépendance, amuñu ay hôpital yu baax, amuñu ay tali yu baax, amuñu ay école yu baax. Xale yi tey leen gën a réew, éducation amatul. Réew moomu demul. Ku ne Sénégal dem na da ngay duul. Sénégal puusul paasul. Loolu nag ñun moo ñu metti, te Sénégal dañoo bëgg mu jëm kanam, mel ni réew yi ñu nekk, mel ni réew yi ñu nekk. Dafa war a jëm kanam. Bu tawee du taa. Maire bi jël ay balekat ñuy bale dëkk bi. Lu tax? Ah, mais doomu xaram ji Talla Gadiaga, ah, budget boo xam ni buñ la jox. Man ba ma déggee sama jàngi maam yi, sama jàngi maam Mama Mbay Gajaga, ñu naan Talla Gadiaga moo jënd nag wi, man leen tey laay toj cottu ndeyam ba mu nekk nit. Bu dee Talla dañoo jaar dàq jënd nag, ñun ñuy ñaanal sunu maam doomu lëfal ndeyam ji, nga war ñoo tabaxal ay hôpital, defar école yi, kat sa ndey jàppale sëriñ ñu liggéey. Ah, ñuy jàngal sunu maam nga ñuy jëndal aw nag. Ku la jënduloo nag sa data nday Talla, sa data yaay Talla Gadiaga, ku toj sa cottu nday nga yaa dëgg sa ndey. Yow ñu jox la budget dëkk bi nga nekk fi di ko ngéntee, di ko dëjee, di ko yóbbu ci ay jàng ak lu ne, dinañ toj sa cottu ndey ba nga nekk nit. Ñi ngay jox sunu xaalis kenn du la wallu. Ana ñi Talla jox xaalis bi, kaay leen wallu ko, kaay leen fii ci commentaire yi, ñëw leen. Doo fi gis nit. Dinañ toj sa cottu ndey ba nga nekk nit, kenn du la wallu, parce que yaa yàq sunu alal. An jiya bàyyi leen yàq, bàyyi leen buñ leen falee ngeen war a liggéeyal askan wi, defu leen ko, ñëw jël sunu xaalis di ko paccoo. Ñun dañoo sonn ci loolu, dañ cee sonn. Alalu réew mi ngeen di jàpp di ko paccoo, di ko yàq, ñun loolu lan sonn, loolu lan bëgg mu dakk. Sénégal depuis 1960 ba léegi amuñu hôpital yu baax, amuñu école yu baax, amuñu lenn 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 lu baax. Ngeen di duñ ko wax, dañ koy wax ba Sàmba di ca dem. Waaw. Sama gaay yi, maa ngi jéggalu de, damay door a wàcc ni di yegg ci kër gi, mais li ma leen di mën a wax mooy na askan wi yeewu, ñu gën a jël suñuy responsabilité, xam ñi nga xam ni ñoo taxaw pour sunu jafe-jafe, xam ñi nga xam ni ñoo taxaw pour jël intérêt réew mi def ko ci seeni compte banque. Ñun ñoo ci war a xar sunu tànk tubéy, def ci fulla, def ci fayda. Duñ ci bañ bakkan bu ñu saañum ngeer, duñ ci bañ tudd caapa yaayi nit, duñ ci bañ jàmbu ndayi bàyyi jàmbur, duñ ko ci bañ. Parce que dañoo sonn, mënuñoo nekk ci réew ñu ne am nañ indépendance depuis 1960 ba léegi, ay groupe bu nit nekk fi, ah, lu nar a dem ci askan wi ñu lekk ndayam, budget yu ñu leen jox ñu def ko ci jàng yeeg conférence yi. Pour lan?
Ku ci mel ni Talla Gadiaga, doomu datam ndeyam bee, budget boo xam ne tey jii nii bu ñëwee ci lan la koy def? Ay conférence la koy def, ay jàng, ay dëj, ay ngénte. Dan laa fal pour yi dëj, dan laa fal pour yi ngénte, dan laa fal pour ñu lay tuddee doom ngay ngénte yu kenn xamul. Sa datam ndey yaa ngi nii jamono ji am problème yoo xam ni xamoo foo koy waxee. Ñaata pelante ñoo nekk sa ginnaaw? Yéen waa Malika, yàgg naa leen koo wax, ay ma bamtuwaat ko, ay ñoom Bakary Gadiaga, ay ñoom Talla Gadiaga, ay ñoom Birane Sylla, ay ñoom Talla Diallo, genn wàllu googu yépp ak sëriñ su bari ci kaso bi leen jëm. Loolu man maa ko wax, loolu man maa ko wax, te Talla Gadiaga xam na ko, Birane Sylla xam na ko, ñoom ñu bari xam nañ ko. Parce que lan mooy ndey jël benn terrain bu koo jaay ñetti nit? Lan mooy ndey jëlub terrain bu koo jaay ñaari nit? Lan mooy ndeyu jël benn terrain bu koo jaay ñetti nit? Fan ngeen teg loolu? Askan wi buñ xiifee duñ lekk, amuñu ay hôpital yu baax, ndox maa ngi nii di rey nit ñi. Ma gis Ablaye Diop, doomu datam ndeyam jooju, ay doomam France la leen di yóbbu ñuy jàngi. Ablaye Diop, yéen waa Malika yéen lay laaj, Ablaye Diop fan la mën a jëlee tey jii loo xam ne tey mën na cee jël ay doomam yóbbu leen France di leen fayal lépp, tey ñu toog fay jàng? Fu mu ko jëlee? Alalu dëkk bi ñu topp di ko pasar pasaree, di ko sàcc, doomu xaraam yi ngeen toog di xool. Su ma toogee fii nag di toj seen cottu ndey, ngeen naan booy bi day saaga, mais après saaga yi, ginnaaw fee yi du ngeen ko wax. Fee yi am du ngeen ko wax. Bàyyi leen naa féq, bàyyi leen parparloo, bàyyi leen hypocrite, bàyyi leen égoïste. Seen jikko ju bon ji ngeen yor baleen ko. Ku ci mel ni Tafa Sylla, mais dinaa ñëw ci yow ak ay live yu saf-saf. Doomu xaram ji, yow nan nga mën a waxee ci 37 hectares yi, bëgg a jël lépp chargé ko Talla Gadiaga, naan sama sac bii ma yor ay doublon. Ñun li nu yor ci ay doublon yoo xam ne Birane Sylla ko def, doo ci wax. Sa dëjjaw ndey yow Tafa Sylla, yaag Birane Sylla, seen dëjjaw ndey, doomu xaram. Ngeen yaakaar ne da ngeen fii nekk di yàq alalu dëkk bi, di nax nit ñi, ñun ñu toog di leen seetaan. Doomu xaram Talla Gadiaga, man mii mbokkam laa de, duma seetaan ngeen di ko teg naka sudul yoon. Man dëgg laay xeex, moo tax fu ma ñafee ndeyam ñafaale seen ndey, yéen ñi ànd ak moom. Mais du ma nangu mu def coow bokk kook ay nit, ngeen bëgg a seppi nit ñooñu sëf ko Talla Gadiaga, du ma ko nangu. Ni may kattee ndeyam laay kattaale ndey ñooñu, kattaale seen ndey, yéen ñi bëgg a sarté Talla Gadiaga. Lu tax doomu xaraam yi ngeen doon? Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziar, di leen wax benn cri de cœur la woon bu gàtt. Dinaan ñëwaat ak yeneen leeral yoo xam ne tey jii ci scandale yi nga xam ne am na Malika, pour jeune Malika yi gën a vigilant, gën a yeewu, ñu jële fi Talla Gadiaga, jële fi waa Bennoo Bokk Bàkkaar yi. Di leen wax yéen waa Malika, ñii ñu ngi naan Ndiogou Sow ñooy sunu maire, ñii naan waa Pastef mooy seen maire. Di leen wax ni na ngeen góor-góorlu bu baax a baax. Man xam ngeen ma bu baax, man moom képp koo xam ne def na scandale ci dëkk bi, muy Ndiogou Sawoo, muy waa Pastefoo, muy ay ñoom Mor Ndiaye, ñooñu ànd ak Boubacar Camara, ñooñu sax fi mu ne benn lan, parce que Boubacar Camara fi mu ne ci Yewwi Askan Wi la bokk, te Boubacar Camara am na ñu ko représenté Malika, waa Pastef am na ñu leen représenté Malika. Ndiogou Sow nag laa xamul fu mu ànd, bu dee Bennoo Bokk Bàkkaar la bokk, man xawma ci dara. Man damay jël samay responsabilité, lu leer laa wax, man askan wi laa àndal. Bu fekkee askanu Malika nag nee nañ dañuy fal Ndiogou Sow mi bokk Bennoo Bokk Bàkkaar, ay ca yéen a xam. Bu dee Ousmane Sonko waa Pastef ngeen di jox mairie bi, yéen a xam. Bu dee Boubacar Camara mi bokk Yewwi Askan Wi ngeen di jox mairie bi, yéen a xam. Mais lu mën a am, am na ci yoo xam ne man nekkatuma ci. Ay mag yi jëmmu ngeen, ay mag yi jëmmu ngeen, ay mag yi jëmmu ngeen. Jël leen seeni responsabilité, ngeen am fulla, am fayda. Yéen jeunesse bi nga xam ne tey jii nii ay 19 ans ngeen am, ay 20 ans, 22 ans, 25 ans, yéen génération boobu fan ngeen di dëkk ëllëg? Ngeen seetaan paa yi, seetaan doomu xaraam yi ñu topp suufu dëkk bi di ko caxat-caxatee, di ko pasar pasaree, munu leen a jug wax ci, munu leen a jug jël seeni responsabilité. Su ma toogee fii ay ñoom magu caw ak seeni caw ak mbay laay caw, doomu toj cottu ndayam yooyu, su may toj seen cottu nday ngeen toog naan booy bi day saaga. Mbay laay caw yëg ngeen li mu def, seeni caw yëg ngeen li mu def, ñoom magu caw yëg ngeen li mu def. Man dama leen a lijjanti nan teg alalu dëkk bi, alalu dëkk bee ma leen gënal. Ku ko ci génnewul dinaa la laay fal ba toj sa cottu ndey. Amul mbay laay caw, amul maamur caw, amul magu caw, amul seeni, amul ndey kenn. Alalu dëkk bi ku ci lekk dinañ toj sa cottu ndey. Génne leen ko, katt leen seen lëfal ndey ak Talla Gadiaga ak baayam bi mu sàcc alalu dëkk bi def ko ci turu baayam, di ko séddoog ay doomu baayam.
Lu ma ci am nday jël, dinaa ci wax ndeyam ba teppeeku doomu xaraam yi seen sarum ndey.